Maanaam waaye genre kanam yooyu du ma yàggal si làmb waaye.
Donc jërëjëf, ñu bàyyi ko mu soufflé tuuti, ñu del des toujours si revue de presse waa sunu lamb. Nee nañu Quench Alioune Seye 2 scellé pour le 28 avril. Ah père, Quench Alioune Seye 2 combat la de le 28 avril.
Gis nga Alioune Seye 2 dafa tardé ci làmb, mais ku ko man amu ci.
Dëgg la.
Benn. Am na yar.
Waaw.
Mën naa bëre. Ñime na entraînement.
Waaw.
Quench nag dafay mbër moo xam ne bo de bo andil Lac de Guiers 2 rek teg. Moo Quench benn lañu. Loo we mu wekk ko. Quench te dafa juddoo ci gox boo xam ne ku mënoon Bécaye numéro 1 amul ci làmb ji. Bécaye 1, Bécaye 2, ñoom ñëpp bari ñi lañ dëkkoon. Moo doon borom càmmuñ ba.
Dëgg la.
Heure bu la tëggee ko càmmuñ bi nga toog. Kon ku mel noonu, bu juddoo ci gox bu mel noonu, muy te goxi Lebu yi.
Waaw. Waaw.
Ñoo amoon mbër yi. Wokaam, Yoof, Mbaaw, Tëngéej, Barñi, daf Jandeer, ñàgg.
Waaw.
Daf fa la mbër yi newoon. Kon ku mel noonu bu juddoo ci gox boobu, ba pare dëgër këng, te kon sa ba naqaree bëri la.
Waaw. Waaw, naqaree bëri.
Mais di nga Alioune Seye, moom laa gis ci mbër yi ku mun a tës ci sa kaw, nga xam ne mbër dal na sa kaw.
Donc combat boobu Boucar le 28 avril la ñu ne ama neex ñaa bu ndaw aussi c'est le 28 juillet. Donc 28 yooyu mooy am sa Aliou Quench Alioune Seye 2 le 28 avril, ama neex ñaa bu ndaw le 28 juillet. Waa sunu lamb tamit ñu ngi posé benn point d'interrogation: quel adversaire pour Reug Reug? Bu Siteu, Reug Reug kan mooy war a nekk adversaire am?
Waaw, instant yi moom Reug Reug moom instant yi moog Lac de Guiers. Maanaam combat bu ñor xomba ngi noonu.
Lac 2.
Moog Lac de Guiers.
Ak Reug Reug.
Ak Reug Reug, combat bu neex.
Bu ñor xomm.
Bu ñor xomb ak moog tamit Balla Gaye 2.
Reug Reug Balla Gaye 2.
Mais Bombardier moo daan Balla Gaye 2 ñaata yoon?
Ñaari yoon.
Mais booy bi dafa marqué empreinte am tey kasi kan la jógee.
Kon yow daal
daan Bombardier à ma manière.
À À ma manière.
Kon moom Balla Gaye 2. À ma manière la ko daanee. Daan ko jël boo xamante ne ni jël spectacle bu doy waar. Reug Reug ndaanaan la de. Man maanaam maa nekk mbër boo xam ne man ndaanaan dama lay waxal sa ndaanaan, waxal la sa jàmbaar. Reug Reug champion la te ndaanaan te na ko gars yi jël.
Kon da nga bëgg mu jël siège am samp ko biir Géejawaay fi nga dëkk.
An kay, mais maanaam dafa manqué empreinte am. Reug Reug guddi yi képp ku ko jël ko, képp ku ko bañ a jël da nga koo ragal. Te parce que instant yi dugg na cour des grands. Reug Reug dugg na cour des grands.
Dëgg la.
Moog Lac de Guiers combat la, moog Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 maanaam avance yi muy jël da see war a dolli avance wu Reug Reug. Ndax loolu maanaam combat la boo xam te ne luy sukkaliwaat làmb la. Tey ji Balla Gaye 2 bu jëlee Reug Reug daan Reug Reug. Tey ji Balla Gaye 2 day taxawaat fu mu taxawoon, ndax dafa daan koo xam te ne nii moo daan punkal yëpp. Reug Reug daan na punkal yëpp. Bëreeg Sa Thiès. Mais làmb garab ci kaw lay fekkante.
Voilà.
Yow daal ànd nga si Balla Reug Reug, Lac 2 Reug Reug.
Làmb garab ci kaw lay ànd naa si.
Boucar, kii affiche yi mu wax nii. Quel adversaire pour Reug Reug?
Mais ay affiche Mais ay affiche yu normal la, xam nga làmb ji.
Waaw.
Boo seetloo tey kii di xam nga wax na Bombardier.
Waaw.
Mais Eumeu Sène dafa daan Balla Gaye 2 ñaari yoon.
Waaw.
Wala ba tegu tey di bëre rek Balla Gaye 2. Kon Balla Gaye 2 tey bu jógee ci combat bi mu nekk nii tey ba war na mën a tendre la chance la perche boy yi, may leen chance pour bëre ak ñoom.
Ku mel ni Reug Reug.
Ni ko ñoom Moustapha Gueye defee woon.
Waaw.
Ni ko ñoom Tyson defee woon. Ni ko ñoom Baboy defee woon, parce que ñoom ñëpp comme si nekk bi muy bëre ak yow da nga doon dégg ñenn si amateur yi naan non, lii du combat, lii jaaduwul, affaire demee noonu. Balla yeggul fi ñu ko yóbbu, mais dafa am ñoo xamante ni dañ paroon pour may ko chance.
Dëgg la.
Kon moom tey bu ñëwee tey war na mën a may boy chance la. Yaakaar naa ne loolu moom mooy sarma làmb, maanaam ñu def ay combinaison, mais làmb yoo xamante maanaam ay revanche yoo xamante ni tey yow ñi ne si làmb sax vraiment duñ ci am mbégte, rawatina amateur aussi amul sens.
Waaw. Waaw. Dëgg la. Bou Siteu nee na na Balla Gaye 2 na Reug Reug teg siège am biir Géejawaay, affronter Lac 2, affronter Balla Gaye 2.
Man li ma gis
Loo gis?
mooy Reug Reug Boy Niang. Loolooy làmb
Bou Siteu, dégg nga père lum fu mu jëm.
Non, Boy Niang dafa ragal Reug Reug.
loolooy loolooy làmb.
Ah, xaaral nga ne ah
Boy Niang dafa ragal Reug Reug. Da koo ragal de.
Loolooy làmb ji.
Da ko ragal.
Da koo ragal.
Di nga làmb ji.
Ah, Boy Niang day moytu rek.
Ah, foo teg ne da ko
Boy Niang day moytu de. Mais day moytu.
Di nga làmb ji.
Nan lay moto?
Xam nga ñu dañoo nekk ci làmb xam gaay yi.
Waaw.
Man yow ni ñuy gisee, yow gis ñu ni nekk ci làmb rek.
Aha.
Xam nañ ñi fi maytu yenn boy yi nii.
Boy Niang day moytu.
Day maytu Reug Reug.
Daf ko ragal.
Da ko ba pare teg si ñemewu ko.
Gis nga làmb.
Ndax yow Reug Reug ndaanaan la. Parce que xam nga ne yenn saa yi Reug Reug dina toog ne de seetaan naa ko benn interview, mu ne moom bu bëree Modou Lo day daan Modou Lo.
Iba Kane.
Waaw.
Mais xoolal gëm-gëm boobu noonu. Te wax na ko dee man mais ak maa gëm li muy wax. Mais da koo wane.
Dëgg la.
Mais da koo wane, dafa daan tey ku daan Balla Gaye 2, daan ku daan Modou Lo. Kon tey kooku noonu bu taxawee ne Modou Lo maa ko mën, buñ bëree ma daan ko, wallaahi gëm naa lu mu wax waaye.
Gëm nga loolu.
Gëm-gëm la, maanaam booy bi dafa am gëm-gëm. Am gëm-gëm ba pare gëm boppam. Man du ma la nëbb de, man Reug Reug nii. Man Reug Reug di yéen damay tirer leçon si moom si yu bari. Si nekk ndaanaanam.
Gis nga.
Reug Reug kañ la ñëw ci làmb, mais tey xool ko, tey dafa prouvé ba yegg fi mu war a yegg.
Yow est-ce que Reug Reug dugalul si benn ruq tànc la moo tax gars yi ngay nekk di ko Ngay gars yi dala tànc.
Tànc fan? Mais yow Reug Reug, man Reug Reug ñaata yoon laa ko fi attaqué pour mu jël sama avance? Ñaata yoon laa fi def émission attaqué Reug Reug pour mu jël sama avance?
Mais yow daal da nga gis ne dafa ndaanaan la.
Mais damaa xam ne maanaam neexu ba neexu, mais yow kii nañ ko nangul ndaanaanam waaye. Defalu ma dara, maa moom sax duñ déggante.
Te Boy Niang du ñemewul Reug Reug.
Boy Niang ñemewul Reug Reug, Boy Niang bu ñeme woon Reug Reug.
Dinañu bëree. Làmb jooju dina taxaw ji nga. Ki ëpp ay adversaire ci làmb ji mooy Reug Reug.
Waaw, kii nee na Lac 2.
Reug Reug dina bëreeg Lac de Guiers.
Waaw.
Reug Reug dina bëreeg Balla Gaye 2.
Par deux.
Reug Reug dina bëreeg ki nga xam ne mooy Boy Niang.
Boy Niang.
Reug Reug dina bëreeg Ama Baldé. Lii ma la wax nii, buñ fi Yàlla bàyyee, di nga ne père ñoo ko waxoon na ko.
Dina bëreeg Lac 2.
Dina bëreeg Lac de Guiers 2.
Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2.
Boy Niang 2.
Boy Niang 2.
Ama Baldé.
Ama Baldé.
Bu Siteu Ama Baldé di xanaa ñeme na Reug Reug moom.
Yii Ama Baldé, Ama Baldé, Ama Baldé am na benn interview bu ma seetaan muy témoignage si Reug Reug lu doy waar, di wax Reug Reug ñeme entraînement bu ñeme entraînement ak ni ñu daan dajee diini ya.
Émission boobu maa ko defoon ak moom.
Ok, yaa ko def, seetaan naa ko.
Premier jour koor daaw.
Reug Reug kenn rek la fiy bàyyi muy Eumeu Sène. Parce que du tàqale ko Eumeu Sène.
Dëgg la.
Boo demee kër Eumeu Sène léegi, fekk fa Reug Reug.
Sall. Fekk fa Reug Reug.
Mais gis nga.
Ñeenti ñii moom du si génn.
Ku ko man ci làmb ji amu ci Reug Reug. Mais ji nga ñeent ñëpp, danger la ci moom.
Mais juróomeel bi ñu tuddoo ko de.
Ah.
Mooy Franc. Franc Reug Reug dina mos a amee.
Non, instant yii moom Franc. Reug Reug dépassé na niveau am, dépassé na Franc.
Dama ne. Dama ne.
Waaye déedéet déedéet, bu ko ne non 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 Reug Reug fan la niveau dépassé Franc?
Non, dépassé na Franc.
Franc.
Dépassé na Franc, mais yow Franc il faut que mu.
Si naka?
Il faut que mu daan Bombardier.
Di nga Franc.
Ah.
Bu daanee Bombardier maanaam day fekk Reug Reug si course bi.
Mais niveau am dépassé na Franc.
Fu mu jaar?
Yow Franc kan la fi daan?
Fu mu jaar? Fu mu jaar?
Franc ay bosom.
Bu Siteu.
Ay Fass.
Ah.
Bu Siteu.
Forza la daal.
Franc.
Forza.
Franc.
Mais ay Forza amuñu niveau. Gis nga lamb yi da ngay daan niveau.
Di nga Ji nga Franc fu mu jaar dina bëreeg Bombardier parce que li koy jotloo ci Reug Reug.
Reug Reug ay niveau la daan.
Waaw, combat boobu moom taxaw na.
Li koy jotloo ci Reug Reug.
Waaw.
Mooy mu daan Bombardier.
Bombardier.
Bu daanee Bombardier nag, am na sañ-sañ ci Reug Reug.
Waaw.
Mais tant que daanul Bombardier du accéder ci Reug Reug.
Du accéder si Reug Reug.
Mais ñeenti ñii ma la wax, kenn ku ci ne danger la ci Reug Reug.
Waaw. Lac de 2.
Lac de Guiers 2.
Balla Gaye 2.
Bi mu dalee bëree ba nëgë ni benn yoon la mas a daanu.
Mooy kon
Benn yoon la mas a daanu, la mas a dégg muñal. Balla Gaye 2 bu génnee ci Tapha Tine, boo moytuwul mu taxaw fa mu taxawoon. Parce que addina nga koy seetaan, ay supporters am a ngi koy xaar.
Waaw.
Parce que ki gën a naqari bëri ci mbër yi mooy Tapha Tine.
Mooy Tapha Tine.
Gudd na, rëy na, telewul xeex.
Waaw.
Mën naa xeex te telewul bëre.
Terewul bëre.
Kon kooku ko daan mën ngaa daan ku ne.
Ku ne.
Waaye nga xool Boy Niang jóge ci defet bërki dem contre Modou Lo, du nungu mukk ci àdduna Reug Reug daan ko. Reug Reug nag dafa liir làmb ba làmb jeex parce que dafa dem ci làmb séréer yi daan ñëpp ba nga xam ne bu duggee ci làmb séréer sax bu bindoo kenn du bind.
Tey Yàlla.
Kon kooku jàng na bëre ba man ko. Dëkk nag ci gox boo xam ne boo fàttali ko Ndaata Sambarga.
Waaw.
Caaro yi la dëkkoon. Ray Sika caay la Caaro yi la dëkkoon. Jibril Wade Caaro yi la dëkkoon. Adama Mar Caaro yi la dëkkoon. Ñooñu ñëpp nag Sele Dieye Jacques Dutronc. Ñooñu ñëpp doon mbëri yoo xam ne Aliou Diop kenn mënu leen a daan. Kooku ba pare doon na mbëri ñaari yoon, parce que bugguma mi topp ci Modou Kane mooy moo jur baayam. Pape Ndiaté Ndiaye mi bëree woon ak perte na ci arène sénégalaise. Moo jur ndeyam.
Dëgg la.
Kon ki jur ndeyam mbër la woon. Ki jur baayam mbër la woon.
Pour conclure daal, nañu xaar si adversaire yi: Lac de Guiers 2.
Lac de Guiers 2.
Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2, Ama Baldé.
Ama Baldé.
Ak Boy Niang.
Boy Niang.
Man ma dugal si Franc. Ngeen na ma Franc amul niveau.
Jeex na. De Franc na
Na lijjanti Bombardier ba pare.
Voilà.
D'accord.
Loolu la.
Donc ñu poursuivre toujours si revue de presse bi, ñu ne école Boy Bambara, ñu ne Tafa Boy Bambara léegi moom mooy coach bi. Donc école Boy Bambara, Tafa Boy Bambara moom moo nekk coach. Léegi ñu dem si record. Record moom dañuy jox parole ki nga xam ne mooy Eumeu Sène. Eumeu Sène di wax si trois revers yi nga xam ne waa Pikine am nañ ko si Modou Lo. Ñu ne Pikine a commis une erreur monumentale, les lutteurs de Pikine vont se retrouver à nouveau. Eumeu Sène nee na mbëru Pikine yi tôt ou tard dinañu dajalewaat nekkaat benn.
Dama ne.
Waaw.
Pikine Pikinité la ñu wax. Pikinité googu moo fa jóg.
Amatuñu Pikinité.
Amatul Pikinité, moo tax buñ naan 100% Pikine.
Ay 200%.
Man je dis non.
Tu dis non.
Parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Buñ nee Magi Pikine, génn ci Pape Diop le champion d'Afrique.
Waaw.
Ana Magi Pikine?
Gisuma.
Buñ nee Magi Pikine, génn ci Boy Lamb. Ana Magi Pikine? Buñ nee Magi Pikine, génn ci ñoxo bàyyi mi nga xam ne maa jëkk a jël ay ndënd Pikine, indi Pape Diop stade, fekk fa Doudou Ndiaye Rose, Vieux Seck, ma Cheikh Lama.
Ndeysaan.
Maa jëkk a jël ay ndënd Pikine indi mbër. Bu ñu defee, bu ñu nee Magi Pikine, génn nañ ci ñan ñooy Magi Pikine?
Vraiment, dëgg la.
Gisatuma.
Ñan ñooy mag Pikine ket pour arranger ko dina jafe.
Dina jafe.
Parce que dafa am ay doomu aadama yu dugg Pikine, juddoowuñu Pikine, bokkuñu Pikine, di ko dugg ci mbër yi, départagé leen. Ñoom ñoo départagé mbër yi de. Te billaahi lii ma lay wax, buñ ko bu ñu bàyyiwul lii ñuy def, man nañoo dem ba Boy Niang bëreeg Ama Baldé.
Yee, loolu du am.
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Boy Niang Ama du am.
Bu ñu bàyyiwul lii ñuy def, Boy Niang dina dem ba bëree jëkk Ama Baldé.
Ah.
Man Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi, maa la ko wax. Parce que ku ci nekk maa la jur, ku ci nekk maa la juddulu.
Loolu lan moo koy andi ba Boy Niang ak Ama mën a bëre?
Li dugg ci seen biir, li dugg ci seen biir, ay doomu aadama yoo xam ne dañ leen di départagé. Te ñu waroon na nekk benn bloc, xam ne ñoom ñëpp am seen ay seen mag. Ñoom ñaar kenn ku ci ne am foo teg sa morom. Mais tey li nekk biir Pikine, li nekk ci boppu Jules Baldé, li ko doomu aadama yi wax, li nekk ci ca déggoon la ko doomu aadama yi wax, moo fantasiroo Pikine. Pikine nag pour defal ko moo tax sama émission bii di ñëw lundi.
Waaw.
Incha Allah. Dama bëgg a def Pikine Pikinité. Et ba bii sama émission bii, Boy Lamb laa invité woon. Ak sama consultant Malick Diop.
Mais xanaa ñoom wóolante wuñu?
Ah.
Wóolante wuñu, xanaa wóolante amu fa.
Déedéet, kenn gëmu ci sa morom, kenn ku ci ne chacun pour soi, Dieu pour tous la ñuy liggéey.
Loolu moo am Pikine.
Ñoom ñëpp Pikine looloo fa am, chacun pour soi, Dieu pour tous.
Ama loolu lay dund.
Loolu la Boy Niang di dund. Loolu la Eumeu Sène di dund.
Eumeu Sène loolu lay
Moo tax defar Pikine, il faut ñu woo magi Pikine yi. Ñan ñooy magi Pikine yi? Ah.
Yow la.
Léegi dañu bëgg rek ne magi Pikine yi tey Bourkhane Wade la ak Pala Diop. Te ñoom ñu nekk suñu rakki rakkaat.
Dëgg la.
Topp ñu ci ñun sax. Ñun ñooñu buñ ku ci bëgg làmb tey, muy ñooñu ñëpp ma lay wax. Ku ci bëgg làmb tey grâce à ñun.
D'accord.
Pape Diop, Pape Diop a nekkoon champion d'Afrique. Je suis le premier tambour major boo xam ne maa jëlee mbër Pikine indi ko Dakar.
Mais bu Siteu Guédiawaye moo xam naa amu leen problème boobu, 200%, 100%, wala ay booloo ngeen wala amul mbooloo?
Non, 100% maanaam wax la nii rek, maanaam gars yi dañuy nax nii rek, ñi nga xam ñoo nekk si média yi dañuy nax gars yi de. 100% amul, 200% dëgguwul. Yi ngay dégg yëpp, xam nga moo si dëggu bu parcelle bi ak demi bi.
Wallahi.
Chaque jour ma tagg leen.
Très bien. Très bien.
Boobu moo dëgg, mais yow xoolal boobu rek, chaque jour ñu ngi géej. Ay Papa Sow ak ñëpp bëggante booloo.
Yéen Guédiawaye booloowu leen?
Booloowuñu, Pikine booloowuñu.
Maanaam ay wax la nii de, maanaam dañuy nax gars yi, dañuy xànjoon nii de.
Dëgg la. Mais bu Siteu, li nga wax dëgg la.
Ay yow.
Amul Géejawaay.
Maanaam lii ma lay wax ni dafa neexul de, gars yi dañuy xànjoonte nii rek.
Lac 2 ak Balla.
100% Géejawaay dëgguwul, bu Pikine bi dëgguwul, bu Parcelles bi académie bi boobu moo dëggu.
Boobu Kon Balla ak Lac mu du ñu ànd mu mukk.
Dëgg la.
Wallaahi, maanaam xam xam nga la moo tax man la dëgguwul.
Balla, Lac, Guy gi. Waaw.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak kii yi, VIP yi.
Waaw.
Maanaam ñooñu ñoom ñoo yàq sax 100% yi. Te parce que maytonte bi, ay maytul diw, diw buy ñëw day am lu muy indaale. Lii ma lay wax ne moo am de.
Non.
Maytul diw, sóoraale ko, bu ko nuyu daa am lu mu daa am lu mu saafara bu mu def si loxoom. Bu ko nuyu. Mais yow su may ànd ak yow ne la tey ñu war a daje, may ànd ak yow ne la nii. Nga yow nga nekk champion bi, ma ne la maytul Bukar. Tey Bukar am na lu mu raxasoo, bul ko nuyu. Te yooyu yëpp amul de.
Déedéet.
Mais yow boo ñëwee da nga nuyu Bukar.
Départagé rek.
Doo ko nuyu.
Day départagé
Te tey lii ma lay wax ni wallaahi moo am ci làmb.
Mais yow
ñi nga xam ne ñooy ànd ak VIP yi, ñoom ñoo tas 100% yi.
Dëgg la.
Yow guy gi neex na léegi.
Kan?
Yow guy gi.
Ba xam.
Neex na.
Waaye dëgguwul.
Seen ànd amatul.
Waaye yow dëggul ma, maanaam dëgguwul. Gars yi mu xam nga mënoon naa neexal sax, bëgg lu la neex, bëgg lu neex sama papa ne la non dëggu na. Ma wax la loo xam ne tey jii wax naa ko.
Kon seen jubóo bi dëgguwul.
Wallaahi dëgguwul.
Kañ nga gëj a gis guy gi?
Yàgg na.
Yaa ngi koy woo.
Dëgguwul te yàgg na. Te maanaam dafa war a dëggu. Ñooñu suñuy mag lañ. Ñooñu ñun dañ leen a xeexal. Yow guy gi dama ko xeexal ba dem prison. Man benn yoon laa mos a dugg prison.
Lan moo la fa dugaloon?
Guy gi Ama Baldé seen signature, loolu ñëpp xam nañ ko.
Mooy bi amoon fële.
Waaw, bi ñuy jàpp Ama Baldé, mag Ama Baldé lañ boole lami nii defee ñu yóbbu ñu prison.
Waaw.
Te tey jii nii tey xoolal tey li ma daj ci ñooñu, nekkoon xale boobu kenn xalaatul woon Bou Siteu sax dina dugg ci làmb.
Jamono
Mu jaraloon ma lu nekk. Ma am ay gaañu gaañu, ay jam-jam yoo xam te ni lépp yàgg a topp ñii la woon. Te boobu kenn xalaatul woon Bou Siteu sax dina dugg ci làmb. Maanaam ñu jaraloon ma man ma tey la sama bakkan.
Waaw papa.
Mais tey jii xoolal. Mais tey la moo fi waral lu ñaaw ba tey mooy loolu. Moo tax tamit ma gëm sama bopp, suul sama tànk, bàyyi topp mbër, gëm sama bopp.
Kon sa niveau li mu yëg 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 mosoo dégg guy gi mu wax la woo la.
Non, comme ay woote yi sax amul, mais dama lay wax li nga xam moo am de. Man du ma la nekk fii di la nax de, dama lay wax li nga xam te ne moo am. Yooyu amul. Te géejawaay gars dañoo war a bëggante. Yow ñoo xam ne du yàgg bañ bëri suñu biir. Ba pare ñu bokk benn écurie, bokk benn géejawaay, bokk benn couleur bi ñuy xëcc.
Dëgg la.
Mais dafa war a rafet.
Dafa war a rafet.
Dëgg la.
Man du ma nekk fii di nax gars yi nii nii de. Wallaay dama lay wax li nga xam te ne moo am 100% bi ñuy wax géejawaay dëgguwul. Bi am Pikine dëgguwul.
Dëgg la waaye.
Parce que maytonte bi.
Dëgg la.
Maytonte bi ba pare dafa am ñoo xam te ne tamit dañoo soxor soxor boo xam te nii maanaam ñëpp tax yemuñu.
Dëgg la.
Di dem di liggéeyante, yooyu moo am. Les gars yi liggéeyante de. Moo tax man moom bu ma liggéey moom day bal tànc la, day naawaat sa kaw. Yow moo ngeen ma
Ku la liggéey, ku la liggéey.
Ah, ku ma liggéey da parce que sama niveau bii nag fooyoo ma sama niveau. Guddi yi fooyoo ma sama niveau.
Ah, fa fooy blindé woo, fan ngay sangoo? Fan ngay sangoo?
Mais fi may sangoo muy Marola.
Morola ngay
Assane Faye di ko nuyu bu baax, neex a fekk Marola. Koo xam te ne nii jantal Mara.
Kon ndoxu Morola ngay sangoo.
Marola man di sax xam nga man aw ma sëriñ. Comme bu may ñaan benn sëriñ laa am muy Assane Faye borom Marola. Koo xam te ne nii kilifa yëpp du ndaanaan lañu noonu. Maanaam man ñi nga xam te ne ni ay ndaanaan lañ. Ñu may jàppale. Man damay kontaan di wax samay maara. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy nëbbu seen ñaankat. Man du ma nëbbu ku may ñaanal de.
Assane Faye.
Assane Faye ndaanaan kullu fadili. Li may wax Sall oni suma papa xam na li may wax bu baax.
Ndeysaan.
Li may wax Masata xam na li may wax bu baax Assane Faye.
Ndeysaan.
Kooku kenn dootu ko présenté ci réew mi ci kilifa yi.
Assane Faye bu Morola.
Assane Faye bu Marola di ko nuyu bu baax, suma papa, suma lépp. Koo xam te ni ndeysaan waaw ku yàlla dara jàll.
Ah, daf la branché.
Ah.
Daf la dugal branchement bi.
Mais tey xoolal tey guddi yi sama niveau fu mu toll. Guddi yi sama niveau ñaan la de. Ñaan la ak waaw dugg fu baax. Dugg si ay xamb yoo xam te ni ay xamb yu doy waar.
Ah, da ngay xamb.
Ah, mais loolu. Mais su ma la nee Assane Faye borom Marola rek. Neex a fekk Marola. Di ko nuyu bu baax.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais ragaloo Tapha Gueye wàccee niveau bi?
Non, du ko wàccee te parce que guddi yi si kilifa yi may ñaanal rek. Xooluñu Tapha Gueye 2.
Dëgg la.
Waaw, Tapha Gueye 2 dinaa ko duma duma yi métti, génnee ko làmb ji mu sibile.
Nga yóbbu ko Ibres.
Ah.
Da nga yóbbu Ibres mu fayee ko jëg.
Ibres day bàyyi làmb.
Day bàyyi làmb.
Fokk mu zibile.
Que ñiit làmb yi, il faut que ñu wax si paa yi nga xam te nii dañuy ñiit làmb.
Comme kan ak kan?
Parce que làmb dañ ko war a bàyyi xale yi, làmb xale.
Ah, dëgg la.
Mais nga gis benn paa boo xam te ne kii boo xoolee bëñ yi sax, bëñ yaa ngi dammatoo. Kii war a zibilé tey jii Tapha Gueye de bu ma ko dóoree ku mu dal ci gémmiñam, man xam naa ni est-ce que duñ ma pelante sax. Non, damay ragal sax waa CNG woo ma pelante ma, dama yow amoo woon droit dóor kii. Ndax dafa jeexal ci làmb.
Dëgg la.
Te boo jeexalee da ngay zibilé bàyyi làmb xale.
Sa làmb xale.
Sama papa dina ko bàyyi mii xam na ne làmb waaye làmb xale waaye.
Xale waay.
Xale.
Xale xale.
Jërëjëf.
Làmb xale.
Jërëjëf Bou Siteu. Donc ñu poursuivre toujours revue de presse waa Record. Ñu ne Pikine a commis une erreur monumentale. Boy Niang 2 était fatigué avant le coup de sifflet. Eumeu Sène ba léegi mooy wax, nee na l'erreur de Boy Niang, il a attaqué avant l'heure. Donc il y a aussi Niang bu Ndaw, rendez-vous pour le 28 juillet. Quench Alioune Seye 2 le 28 avril. Ah, ñu ne vite fait bat Cheikh Bary en 57 secondes, son quatrième KO et sa septième victoire en sept combats. Ah, vite fait buy war nañ ko bàyyi xel Boucar, vite fait.
Waaw, vite fait moom champion la, maa ni mu ko fi waxee démb rek, parce que doom la si Serigne Ndiaye.
Doomu Serigne
Te xam nga Serigne Ndiaye def na lu ne ci làmb. Kon bu amee lu bëri lu ko rëcc ci làmb, xëy na Yàlla mën na ko may chance mu dabuwaat ko ci doomam bii di vite fait. Boo amee doom nag tey, parce que nekkul vite fait rek la am doom, am doomam bu góor bu tudd Pape Diouf. Boo kooku aussi gëj nañ ko gis. Mais xëy na ak lu mën a xew rek, boo amee doom muy góorgóorlu bëgg a jaar ci say tànk, des fois day laaj jàppale. Te làmb moom ku ne xam na ne léegi moyen moo koy def ak jàppale, maanaam am ginnaaw gu wóor goo xamante ni tey dañuy nangu di sonn ci yow. Te loolu aussi boo rawatina nag tey nga am sa waajur bu góor bu nekkee sa ginnaaw rek, war nga mën a doon mbër quoi.
Il nous reste quelques minutes, dañuy bàyyi pa père Ñoxobaay mu analyser ñu tuuti rek combat yi nga xam ne mu ngi jëm sunu kanam, ñi nga xam ne mooy Franc Bombardier dafi war a bëri dans quelques mois. Il y a aussi Balla Gaye 2 Tapha Tine, combat boobu mu ëlëb Sénégalais yi, revanche boobu Balla Gaye 2 Tapha Tine.
Xanaa xamu ne ba la vengeance n'est pas un crime.
La vengeance n'est pas un crime.
Waaw, la vengeance n'est pas un crime.
Mais jamono ji Balla Tapha Tine.
Mooy vengeance boobu ma la wax. Bu seen premier combat, ku ne xam na ne keroog loxo yi
Tapha Tine.
Tapha Tine fonctionné wul.
Loxoy Tapha fonctionné wul.
Waaw.
Lu ko waral?
Dañoo téye loxo yi.
Dañu téye loxo Tapha Tine.
Interviewé naa Double Less. Mi jur Balla Gaye. Mu ne loxo yi Tapha Tine def naa 5 millions.
Loxo Tapha Tine pour téye ko.
Te pour téye loxo yi.
Pour maîtriser ko.
Pour maîtriser ko. Boo gisee Balla Balla doon ko def nii.
Balla.
Ndax gis na ko wala gisu ko. Te ku Balla Gaye préparé lu moo la man.
Double Less def na 5 millions.
Loolu la ma wax, man la ko wax.
Tey mu ngi si dëgg.
Tey mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fenn.
C'est
Kon nga xam ne Balla Gaye combat bu mu gën a fonk ci àdduna, combat bi ci raw. Tapha Tine tegu ci raay boo xam ne Bawol Bawol yi bàyyiwuñ ko benn yoon. Bawol képp maîtriser wu ànd ak Tapha Tine. Nga xool digganteem ak Boy Niang, xool digganteem ak Eumeu Sène. Kenn ku ci ne ci yoon la bëreeg yow, parce que consigne yi ko jox moom lay bëree. Bu njëkk amul woon li ko topp nii ak li ko jàpp nii amu ko woon, parce que bu njëkk papaam rek mooy décider ne lii ak lii ak lii ñu def ko.
Ak Thierno Gueye.
Ah waaw, léegi nag dañ ko bàyyee Bawol, bàyyi ko ay moromam. Xanaa xamoon ne Tapha Tine bu yoree caay-caayu làmb moo man ci mbër yi.
Bu yoree caay-caayu làmb.
Mais yorul caay-caayu mbër.
Tapha Tine yorul caay-caayu mbër.
Yorul caay-caayu mbër parce que complexe la. Bu doon siggi di xool doomu adama, di wax ak adversaire am bët ak bët, kon kenn du ko dal.
Kenn du ko doon.
Mais Yàlla ko bindee ni mu ko bindee.
Complexe la.
Balla Gaye nag am talfo talfo, mais ku ko man ci làmb ji amul.
Amul.
Amul mbër mu ko mën ci làmb, parce que du ragal, mën naa xeex te terewul bëre, dafa mën a bëre. Balla Gaye dafa mën a bëre.
Dëgg la.
Bala nga xam ne Balla Gaye mën a bëre, nga xool ni mu def Issa Pouye, xool ni mu def
Coly Faye.
Kii Waaja Diop.
Ousmane.
Ousmane Diop. Ñaari combat yooyu, xool na mu def Coly Faye, xool na mu def Tyson 2, Tyson Senior.
Junior, waaw.
Nga xam ne kon Balla Gaye bërikat la. Digganteem ak Tapha Tine bii nag, bu ci génnee, daan ko dina jafe. Tapha Tine nag avantage am Mooy li ma la wax léegi, la vengeance n'est pas un crime. Dafa war a fayu la ko Balla Gaye defoon. Bu fekkee ne mbër gi muy woote ci moom, champion gi muy woote ci moom dëgg la, day fayu.
Day fay.
Kon fayoo ko war.
Eumeu Sène, Sa Thiès.
Eumeu Sène, Sa Thiès, Eumeu Sène bu timis la.
Saa yoo ko dàqee.
Boo ko dàqee sa gétt bul nelaw. Day dël si benn, dafa ñeme entraînement. Eumeu Sène.
Dëgg la.
Mën a bëri, ku ko dàq bëri ci xale à bas âge, à bas âge la nekk champion d'Afrique.
À 17 ans.
À bas âge. Kon kooku jàng na bëri ba mën a bëri, terewul xeex te du ragal. Sa Thiès nag dafa am défaut. Défaut mooy ku mu jàkkaarlool yaakaar na ne moo la man, dafa teeyul.
Dafa teeyul.
Dafa dalul. Dal gi ci Balla Gaye bu newoon ci Sa Thiès, kenn du moom Sa Thiès.
Dëgg la.
Mais Sa Thiès dafa teeyul.
Dafa teeyul.
Te boo xoolee li Eumeu Sène bëre ak Tapha Tine, nga xam ne am na jeexalul de. Dafa am lu mu dese te xale yi ci bari dina këpp seen wàll.
Ah, autre chose pour terminer, keroog nan nga dundee kaaw sa copain Ipo Ngari ngeen toogoon jour combat Boy Niang Modou Lo, mu def fa benn interview, affaire bi def tour du Sénégal, tour du monde. Loolu nan nga ko dundee woon en tant que son xarit, nga tuddee ko doom, loolu nan nga ko dundee?
Kan?
Ah, Ipo Ngari.
Waaw.
Ah, interview boobu mu defoon moo xale bu jigéen bi am coow te nga toogoon si wetam, loolu nan nga ko dundee yow?
Am ci lu ma naqari trop. Li ma naqari mooy man mi ànd ak moom 60 ans. Xam naa ne il faut faalewul xale bu jigéen boobu.
Déedéet.
Billaahi, mais li waral far fu baaxul fo mag du fo.
Dëgg la.
Ba ma seetaanee affaire bi, nit ñi waa France di ma woo, waa Allemagne di ma woo, waa États-Unis di ma woo, ku ne li ma leen wax mooy il faut da doon forcer xale bi. Te bu xamoon ne force boobu dañ koy génne, kon du ko def.
Du ko def.
Du ko def par Soxnaam kitaabu naa ci rabbu samaati maa fa àddina bu ñu doon séddale Ndakaaru, bu jabari ippo wàññee kayit yi day lay ndax lébu Ndakaaru la.
Dëgg la. Dëgg la.
Am ay doom yu am jabar, am ay doom yu am jëkkër. Kon kooku foo boobu mu doon foog moom ñu génn ko, dafa am yu bari yoo xam ne bakkaar la boo xam ne bu la ko doomu aadama bi baalul du baax ci yow.
Dëgg la.
Il faut doon foog moom rek. Ñoo toog maag moom.
Waaw, fekk naa leen.
Bi mu ko interviewé ba pare, man la interviewé, mais bu ñu génnee dafa ne ko Lion, mu ne ko man gis naa bu ñu lay interviewé benn waay bu yor appareil, parce que caméraman bi ko doon interviewé teg caméraman bi teg caméra bi, daf ko booleeg appareil. Appareil boobu ci la jëlee loolu moom. Ku dem xale bu jigéen bi sax xamu ci dara. Ku dem caméraman bee ko génne, mais yu mel noonu.
Waruñ ko woon génnee quoi.
Waaw, waru ko génne.